Asalaamaaleykum. Imagineel nga nekk biir Màkka di def sa umra, mel ni ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen a ànd ci benn makkaan def umra, am yool gu toll ci aj Màkka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na képp koo xam ni dangaa def umra ci biir weeru koor gi, yaa ngi mel dangaa ànd ak man di aj Màkka. Loolu nag la agence bii di Makkin Travel xam, tax mu andil leen ay xéewal yu baree bari ci umra ci biir weeru koor gi. Ginnaaw bi ñu defee umra Tawfiq 3, macha Allah, client yëpp daal di kontaan ndax umra bu jaar yoon ak condition yu baax lool. Makkin Travel da leen indil ñaari offre umra ci biir weeru koor gi. Bi ci njëkk mooy umra um koor.
Muy nekk li ko commencé le 17 février jàpp 27 février ci at mi ñu nekk.
Mu am nag ñaari pack: pack confort bi nga xam te ne mi ngi toll ci 1 million 700 ak pack VIP bi nga xam ni mi ngi toll ci 2 millions 500. Ci pack VIP boobu noonu da ngeen di am ay hôtel yu gën a bakkane, waaye tamit gën a jige loolu kaaba gi. Am na itam li nga xam te ni moo di umra laylatul xadar, macha Allah, nga xam ni 2 semaine lay durer, muy li ko dalee le 6 jàpp 20 mars ci at mi ñu nekk. Moom tamit am na ñaari pack: pack confort bi nga xam ni mi ngi toll ci 2 millions 700 ak pack VIP bi nga xam ni mi ngi toll ci 3 millions 700. Te ci biir njëg yu xéewale yooyu noonu ci ngeen di am seen billet d'avion, seen visa, hôtel yu bakkan yi ngeen di lal, kullu ziyaara, assistant ci sa wàllu diine, assurance, transport yi ngeen def yépp. Gaaw leen gaaw def seen ay réservation ci numéro yi. Ak Makkin Travel da ngay dem Màkka def sa umra comme si nga fa nga dëkk.